Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu di ma seetaan ci vidéo bi, man la sa mbokk imam Ahmadou Mokhtar Kanté, sa am di jàmm, sa xarit, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala vidéo bi fekk la ci jàmm, yaag sa njaboot, say am di jàmm, say xarit. Ma lay ndokkeel ci fukki fan yi nga xam ne tàmbali na ci weeru tabaski, te borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci ay ngëneel yu baree bari. Loolu yépp nekk luy feeñal lenn ci yërmandeem ak ay ngëneelam yoo xam ni bu ko deful woon dana diis ci ñun doomu aadama yi nga xam ni dañoo gaaw a fàtte, gaaw a sàggan, dana jafe ci ñun ñu mën a jëf loo xam ni borom bi subhanahu wa taala bu ci ëmbee yërmandeem, loolu mën nañoo may taxe nun ko yaakaaree ci moom subhanahu wa taala. Kon fukki fan yi borom bi subhanahu wa taala jàllale na ci làmminu yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko mu wax ñi ñun jaam yi ne jëf ju baax, amalun saalix, ba ca borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg mooy jëf ju baax ju ñu jëf ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Wax na tam ci beneen xadis ne jëf ju baax bi ëpp payoor ci borom bi subhanahu wa taala mooy jëf ju baax ju ñu jëf ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. Kon déggal lu mel noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ci xadis ba ne jëf ju baax ju ñu jëf ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski mooy jëf bi Yàlla gën a bëgg, jëf gënu ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñu ko laaj ci saxaaba yi ne ko ba sax ku dem ci jihaad, mu ne leen ba ku dem jihaad, xanaa ku dem jihaad yóbbu alalam ak bakkanam te delloo suul dara, maanaam delloo suul ak bakkan, delloo suul ak alal. Nga xam ni kon fukki fan yi li ci nekk ci ay ngëneel lu baree bari la. Kon nañ ci góorgóorlu, dara bañ ñu ci rëcc, nañ ko jàppee fukki fan yi, fan bu ci nekk gan bu am solo boo xam ne dañ ko war a teral. Te niñ koy teralee mooy fexe rek ba di ci def ay jëf yu baax, moo xam lu jëm la suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala, ci ay julli, ci naafila, ci jàng alquran, ci def ay askar, zikr, ci def ay istighfar, ci def ay salaatu ala nabi, ci def ay du'a, ay ñaan, ci ay julli guddi, ak lépp loo xam ne rek xam nañ ko ci lislaam, miin ko, te mu tudd ay ibaadaat, ay jaamu Yàlla subhanahu wa taala diggante nit ki ak boroomam. Waaye amalun saalix ci lislaam dafay ëmb tamit bépp jëf boo xam ne jëf bu rafet la, sharia yoonal ko, tuddee ko jëf bu rafet diggante nit ak beneen mbindeef, rawatina doomu aadama, ba ci sax ci mala yi. Lu ci nit def ci lu rafet, ci lu sharia yoonal, tuddee ko lu rafet, borom subhanahu wa taala daf koy gërëm ci boobu jëf. Kon loolu tamit war nañ ko yaatal, war nañ ci góorgóorlu ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. Ndax amalun saalix, boroom xam-xam yi dañuy firi ne amalun saalix wala nga ne ibaada, jaamu Yàlla ci lislaam, mooy bépp jëf ak wax boo xam ni nit ki jëf na ko wala wax ko, te muy nekk jëf wala wax boo xam ne borom bi bëgg na ko, gërëm ko. Kon moo xam lu jëm la digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, moo xam lu jëm la digganteem ak mbindeef yi. Kon nag ci fukki fan yépp lu ñu fi def mooy li gënal borom bi subhanahu wa taala ci jëf, mooy li ëpp payoor ci moom. Kon nag waruñ ko sàggane, nañu jëflante ak gan yi, fukki gan yi di ñëw, fan bu nekk jàppee ko benn gan bu ñëw boo xam ne danga ko war a toppatoo, te moom mënoo koo tere mu nettali na mu nekkee woon ak yow. Da koy nettali malaaka yi ñu bind ko. Borom bi subhanahu wa taala dina la ci àtte yowmal qiyaama. Fan yi nekk ay gan, ñoom nag dañoo màndu, duñu sos, duñu soppi, duñu yokk, duñu wàññi. La nga def ca bés bu nekk, na nga leen toppatoowee wala la nga leen sàgganee rek la ñuy yeggee malaaka yi, ñoo ñu bind ko, tënk ko, yóbbu ko ci borom bi subhanahu wa taala. Kon nag nañu gën a sax, wala ñu gën a dolli, gën a góorgóorlu, gën a sellal ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi, moo xam farata yi, moo xam naafile yi ya ca aju, Waaye itam nañu gën a góorgóorlu ci jëf lu rafet, lépp luy jàmmal sunu nawle, tàmbalee ci mbokk yi, tàmbalee ci waajur yi, ci njaboot bi, ci mbokk yi, na mu gën a yaatoo, na mu gën a sorante, ci dëkkandoor, ci képp koo xam ni néew ji doole la, ci jirim, ci jigéen boo xam ni amul jëkkër bu ko taxawu, ak képp koo xam ne rek koo xam ni la buñ ko taxawul dana sonn. Lépp lu ci waay def ci lu rafet te Yàlla tax, boo ko defee ci fan yi la gënal borom bi subhanahu wa taala. Ku nekk su ñun nag sa xel war na la mën a may nga xam lu rafet loo xam ne boo ko defee rek ki nga ko defal dana yëg ne defal nga ko lu baax. Moo xam loo koy yombalal la, moo xam lu diisoon nga woyofal ko ci moom, moo xam lu mu tële, moo xam yow sa bopp njuumte boo xam ne da nga koo bëgg a jubbanti, moo xam ay nit yoo xam ne jubóowuñ nga jubóole leen, moo xam koo xam ni feebar na amul ordonnance ñu mën a jëndal boppam wala njabootam, moo xam daal nit ku rafle ci anam bu mën a doon, boo dawalee sa xel te yéene def lu baax rek, di nga xam ne bari na foo mën a féete say nawle. Kon nag ñu moytu nag nekk ñoo xam ne dañuy tàmbalee fu sori bàyyi fi gën a jege ak fi gën a doon farata. Mooy ni ma ko waxee léegi, na nga tàmbalee ci ñi la gën a jege, ci wax bu rafet, ci di leen taxawu, ak ci làmb poche, ci loo xam ni attan nga ko, dimbale ko ñi nga xam ni yaa leen tane, ci saraxe, rawatina koo xam ni am nga waajur boo xam ni fàddu na, mi ngi ci bàmmeelam, nga profité ci fukki fan yi saraxeel ko, yéene génne alal ak yu mel noonu ci turam. Loolu lu baax la, lu am solo la ci fukki fan yu njëkk yi ñu nekk ci weeru tabaski. Yonent bi salaa salaam wax ñu ne suñu làmmiñ nañ ko ci tooyal ci ay kalimaat, ay kaddu yoo xam ni Yàlla daf ko mës di gërëm, rawatina nag ci fukki fan yu njëkk yi, mooy li nga xam ne yonent yépp moom lañ doon wérd, muy allahu akbar, laa ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah. Gis nga ñeenti kàddu yooyu moom la yonent yépp doon wérd. Ñu gën ci góorgóorlu, ndax moom la ñuy def suñu baqiyaati saalihaat. Ñu gën ci góorgóorlu. Saxaaba yi sax, ku mel ne Abdullah ibn Umar da doon dem ba ci marché yi ci fan bu njëkk bi ci weeru tabaski, day dem ca marché ya ba ci fukkeel fan ba di wax ci kaw: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ñeneen ñi ci borom xam-xam yi di ci dolli sax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu kon fan bu njëkk ci weeru tabaski ba fukkeelu fan ba dañ koy rafetlu, mu nekk sunna. Sénégalais yi nag li ñu gën a miin mooy rek bisu tabaski lañ koy def ak ñetti fan yi ci tegu muy ayamu tashriq. Waaye ndekete yoo ci sunna, ci fan bu njëkk ci bisu weeru tabaski ba ci fukkeelu fan ba ba dolli ci sax ñetti fan yi ca tegu, dañuy rafetlu di def azkar yooyu ma la wax, nga xam ne dañ ciy tooyal sunu làmmiñ. Jarul nag wutal benn lim, jarul tam di ko tënk. Foo mën a nekk, même boo amul njàpp, mën nga di wax kàddu yooyu. Moo xam yaa ngi dox, moo xam yaa ngi toog, moo xam yaa ngi tëdd, bul ko wutal benn lim. Te waxtu bu mën a doon tamit ci bés bi mën nga di wax kàddu yooyu. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Li ñu war a mën a def suñu diggante ak suñu borom bari na, doo ko def sax ba mu jeex. Kon nag nañ ci def lu ñu mën te sellal ko, moytu lépp loo xam ni ngistal la di wër ci nit ñi naan démb de dama yéex a nelaw ndax dama doon naafile, wala yow sawaay mbaa woor nga, mbaa nangam ak nangam. Loolu tam ñu bàyyi ci xel. Woor bi tamit am na wute. Li nga xam ne sax na moom sax bu dëgër ci sunna mooy bokk na ci ngëneelu fukki fanu tabaski yi woor bisu Arafat ci ki nga xam ni ajiwul Màkka. Amaa nag ndax woor juróom-ñeenti fan yëpp am na lu ci rot ci ay xadis, waaye am na boroom xam-xam yoo xam ni jàpp nañu ne loolu wérul. Amaa nag woor bisu Arafat, loolu moom lu wér la, lu sax la, benn wuute amu ci. Kon nag ñu góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala, waaye tamit ñu góorgóorlu suñu digganteeg suñuy nawle ci lépp loo xam ni lu rafet la, lépp loo xam ni jàppandi na ñu mën leen ko jëme, ñu def ko. Ndax bul fàtte yonent bi sallam bi nga xamee ni laaj nañ ko kan mooy ahabu naas ilallah, kan mooy kii Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, mën a leen Anfaahum linnaas, ki ëpp njëriñ bu muy jëmee doomu aadama yi. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, may ñu ñu taxaw taxawaay bu rafet ci 10 fan yu njëkk yi ci tabaski. Ñu leen di ñaanal tawfiq, di sàkku ñaan ci yéen ba beneen vidéo incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.